Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñi suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Ma waral tey ñëw fi nga xam te mooy Medina wala boog Fass, seet ki nga xam te mooy Forza bu écurie Fass. Ñu gëj ko dégg, gëj ko gis depuis combat am ak Pakala ba léegi, xamuñu ci lu mu nekk. Ma waral tey ñëw xool ko ci lu mu nekk, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak fi làmb toll ak carrière am. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay Forza.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar, di la delloo béggee bu baax, di sant bu baax, di nuyu Sénégal gi yëpp, te aussi di baalu ñëpp àq, te di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla bu leen jégal. Tabaski bi ñu jëm ni, Yàlla def ñu yegg tabaski bi jàmm, tabaski dugg si bismillah rahim, génn si alhamdulilah bi alamin. Yàlla def ñëpp am xaar nag aussi, ñëpp tabaski si jàmm, barki alxuraan.
Kan mooy Forza?
Forza benn mbër la bu juddoo Bargny.
Waaw.
Def enfant am yéen. Ñëw Dakar fii. Dëkk Gueule Tapée, Médina, Fass. Nekk Point 1 fii si loxoy Pape Mel Diop, borom jàmm ak jamono, borom Dakar ak Cap-Vert. Kooku mooy Forza, nekk écurie Fass nag.
Nekk écurie Fass. Forza, la moo ko dugal ci làmb?
Ah, doon mbër rek.
Doon mbër.
Di ko fawe. Yàgg doon sportif.
Yàgg doon sportif.
Waaw.
Def nga ñaata combat?
Di fawe làmb ba tey gi Yàlla boole ñu si biir. Waaw.
Def nga ñaata combat?
Man sama combat yi, mais je pense que jàppatuma ko. Ah. Forza daal yàgg na bëre, li mu def si combat bëri na.
Bari na quoi.
Waaw.
Dañuy taxaw ci combat bi nga xam te moom nga jógee, muy sa diggante ak Pakala.
Waaw.
Mu nekkoon revanche. Combat bi mu taxawee, wàccaay bi metti woon na, coow li bari woon na. Ndax mën nga see dikkaat?
Waaw, ndax mu ngi tax tabaxee woon si moment Covid.
Waaw.
Ñu bëre ko aussi ci fin Covid presque. Mu nekkoon combat bu extraordinaire, bu neexoon trop aussi. Combat bu baaxoon ci carrière Forza. Suñu borom gën ko baaxal nag, ndax may si ndam Forza. Ndax revanche la woon.
Revanche la woon.
Njëkk ñu bëre mu am ndam, ñu bërewaat ma daan ko. Waaw.
Sa combat ak Pakala, ñu gis Forza ñëw ak beneen méthode bu nga xam te ne bi gëj nañu ko gis ci Forza, lan la?
Waaw, mooy làmb décision la rek, te làmb nit day màgg. Mbër day màgg toujours. Si expérience, ci lu bari. Waaw, loolu gën na kaa yokk.
Gën na ko yokk. Depuis bi nga ko daanee boobu ba léegi, lu gars yi wax si yow?
Ah, gars yi waxu kasaaw kasaaw rek, wax ju leer moom amaguma ko quoi. Waaw.
Promoteur ñu ngi lay contact di la proposer combat wala?
Waaw, am na promoteur yi ma doon contacter. Wax nañ ma ci ay combat. Benn combat moo ci gënoon sori, mais ba tey nii quoi amul.
Mooy loolu.
Positif, waaw.
Am lu ñu seetlu muy sa digganteeg Lac de Guiers numéro 2, saa boo daanee rek yow wala ñi la jege ni nañ la jox Lac de Guiers numéro 2, soit boobu lan la?
Non, du soit boo xam ne sax soit bu nekk ci xol ba fees dal, déedéet. Soit bu normal la rek.
Bu normal la.
Waaw, parce que lu ñu yàgg wax depuis 2008 la. Ñu bëggoon que mu 2009, 2008, fin 2008 mu amoon blessure. Ñu toogoon benn instant, ñu toogoon benn temps bu xaw a gàtt bu gudd. Aussi gars yi xaw ma jiitu si làmb tuuti, may ñafe ba fekkewaat nañ si làmb. Kon normal nañu bëri fi mu toll nii, te làmb boole nañu.
Yàgg Lac de Guiers numéro 2.
Bu baax kañ, waaw.
Xanaa da nga bëgg a jël grand frère bi revanche?
Waaw, loolu bokk na ci tamit.
Mais moment bi, est-ce que tamit foofu xawul diis tuuti ci Forza?
Lac de Guiers 2?
Waaw.
Bu diisoon duma ko laaj.
Forza ñi mel ne lekk avance Lac de Guiers 2?
Lac de Guiers 2 la ñu war a laaj ndax ñu may lekk la avance Forza, ndax boobu mu ngi koy joobee.
Non, Lac de Guiers xam naa ne moom Ragalul benn avance bu muy delloo quoi.
Non, ragal na benn avance, ndax boobu ba léegi waxul ci avance bi.
Ba léegi nangu see wax. Waaw, mais gis nañ mu def sortie, mu ne boo nangoo jël Alioune Seye numéro 2, boo ko daanee mu may la chance ba rek yow.
Waaw, man nangu bañuma loolu.
Bañoo loolu.
Li mu waxoon tax na ma bëgg ko. Mais benn promoteur doon na ko dox, mais je pense que amul xaalis.
Amul xaalis.
Parce que bu fekkee da nga bëgg tëgg mbër bi, ngay tëgg comme combat Covid. Ah, mbër bi bëre woon sax daan seetoo loo ko tegal sax si kese bañ ko fayoon.
Waaw.
Nga ñëw rek ne da ngay pour mu bëre la, loolu amul am to la kii Alioune Seye dama koy bëre. Dama koy bëre, xaalis day tax. Mais parce que aw ma fa dara quoi.
Ñu déggoon ni combat bi dox bi sori na ba xaalis war a génn, mais ñu jékki-jékki déggaat ñu ne ci camp wu Fass la yàqoo.
Non, loolu amul, combat bi mosula yàqu, ñoom ñoo yorul xaalis.
Ñoom ñoo yorul xaalis.
C'est que C'est-à-dire dimbal ma ngir Yàlla amatul ci làmb foofu nag.
Ah.
Nit ki mën na la jàppale.
Dem na ba toll foofu kon.
Si ay raison. Nit ki mën na la jàppale, mais ci ay raison.
Ci ay raison.
Nga xam valeur mbër bi. Nga xam loo ko mën a fay pour mu bëreel la. Mais booy toog naan ay non si camp kii la yaaxoo ak loolu, loolu amul fenn. Da nga yoragul xaalis bu mën a tëgg combat bi. Bàyyi ba yor xaalis bu mën a tëgg combat bi, nga ñëw tëgg combat bi.
Ah, kon moom mi démarche combat bi poosam diisagul à 100 pour cent.
Non, parce que li mu wax moom raison du raison.
Raison wala.
Waaw.
Ah.
Te kase boobu doo ko bëre yow?
Non, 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 jamais. Làmb jaral ma loolu.
Mais su beneen promoteur ñëwee fay la lu ko jar, pare nga pour jël Alioune Seye 2?
Incha Allahu rabbi. Ak beneen mbër, ak beneen mbër. Waaw.
Mais Alioune Seye 2 ñeme na la de.
Waaw, mais làmb kenn ragalul kenn. Làmb kenn ragalul kenn, je pense, parce que man awma ku may calcul ci làmb. Man làmb naka jar wala mu tene rek, man damay pare quoi. Waa mbër. Waaw.
Carrière Forza dafa xaw a yéex tuuti, jafe-jafe bi lan la?
Waaw, parce que gars yi ñoo nangul bëreeg man rek. Bu fekkee tout le temps yooyu nangoo bëreeg gars yi, gars yi nangoo ñu bëreeg yow.
Waaw.
Xam nga mënuma daan Pakala war a dem delluwaat di bëreeg Alioune Seye 2.
Ah, mais Alioune Seye 2 nag diggante bi nag dafay prouvé de.
Mais prouvé lan? Alioune Seye 2 sama combat mu mujjee bëri, moom moo bëree spécial bi.
Issa Pouye la daan fi Zos.
Waaw. bi may bëre moo bëree spécial bi sax.
Jaat na mu bëre Forza. Moo bëre spécial bi.
Waaw. Kon maa ngi koy gis. Xam naa li muy def. Waaw, mais Zos ak Issa Pouye mu fi daan.
Waaw.
Taxul ñu naan ay bëreeg Forza.
Ah, mais nag ñooñu ay kii ay champion lañ.
Non, ñooñu Ñooñu ay champion yu mag a mag lañu.
Waaw.
Mais lamba sooxe seen côté, loolu moo tax mu demee noonu. Waaw, àdduna nañ wax, on se dit la vérité.
Lamba moo
waxtaan li fi nekk. Waaw.
Kon yow boo gisee promoteur bu mën a fay xaalis, pare nga pour jël Alioune Seye numéro 2?
Ah, bien sûr.
Daan ko dem xool Lac de Guiers numéro 2.
Man ba ma ko jëlee du moom moo tax. Parce que non, soxla wu ma ko.
Ah, Lac de Guiers 2 moo tax.
Moo tax ma Waaw.
nga di ko jël. Mais est-ce que doo ko jël après tamit mu xaw a kii liñ ci
Bu fekkee Yàlla loolu dogal, ma xam ne looloo gën.
Mais xale bi neexul dara de.
Mais loolu du problème, man du xale bi moo tax ma koy jël, wax naa la waxatu la ko. Neexal ñu bu ñu neexal émission bi.
Waaw, mais
wax li fi nekk, moom taxul ma koy jël.
Mais Mais nag mbër la, mais mbër la.
lijjantiwu ma ko, bàyyiwu ma ko xel sax. Parce que mu ngi takk ngemb di bëre.
Waaw.
Waaw, jeex na.
Te temps yi daa xewal kaaw sa door mu daanu.
Waaw, yow sooy bàyyi Cheikh, man neexal ma émission bi. Li fi ne laay wax, moom bu ma ko doon jël du moom moo tax.
Du moom moo tax.
Waaw, mais Mais àdduna nag ku nekk mën a daan ku ne.
kon Lac de Guiers 2 moo.
Yàlla rek mooy joxe ndam, Yàlla moom ndam. Buñ ko méritowee mu jox ñu ko, bu fekkee gënul si yoon da koy jox, après garaawul. La vie continue, taxul terewul ñu réussir suñu àdduna.
Mais à part Alioune Seye 2, ndax ñu lay proposé yeneen adversaire?
Pardon waay, dégg ma.
À part Alioune Seye 2, ndax ñu lay proposé yeneen adversaire?
Non, man déggaatuguma waat, déggaatuguma waat.
Déggaatuguma.
Moom sama làmb dafa compliqué moo tax.
Dafa jafe quoi.
Mais dama koy nangu rek ànd sek gëmu suñu borom quoi, parce que
C'est compliqué wu làmb lan la? Gars yi ñoo leen moytu wala qu'est-ce qu'il y a?
Bii njëkk mën na nekk ci man peut-être.
Ah.
Ñaar mën na nekk wërsëg bi.
Waaw.
Ñett mën na nekk suñu borom mooy dogal. Xam naa loolu moo lii la dogalagul ci man.
Loolu moo ci nekk.
Waaw.
Naka Fass?
Fass ça va très bien, alhamdulilah.
Yéen a ngi ci entraînement yi?
Waaw, ñu ngi liggéey. Fass a ngi liggéey.
Fass a ngi liggéey. Forza liggéeyul?
Forza?
Waaw.
Non, Forza ñàkkul liggéey, mais Fass mu ngi liggéey.
Mais Fass liggéeyul ak Forza.
Fass tax liggéeyul ak Forza? Forza nekk écurie Fass.
Non, da ngaa ni Fass mi ngi liggéey.
Waaw, ñu ngi liggéey. Fass bu liggéey, Fass mooy liggéey, mais Forza rek du liggéey. Fass rek, Forza rek liggéey taxul Fass dox.
Est-ce que Forza mi ngi dem Fass?
Forza rek liggéey taxul Fass dox. Benn mbër rek liggéey taxul Fass dox. Fass ñu ngi liggéey parce que Fass mu ngi avancé.
Mais Forza mi ngi dem école ba, écurie ba?
Forza mu ngi dem école ba.
Waaw.
Waaw, su ma amee temps maa ngi dem kay.
Ah.
Waaw.
Fa loon toll ci préparation diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2? Ñu gis daaw bi ñuy bëre da ngeen defoon ensemble nekk regroupement di préparer combat bi, mais ren dafa mel ne gisaguñ loolu am.
Waaw, peut-être que daaw li woon daaw moo nekkul ren rek, moo tax ba léegi regroupement amagul. Mais Gris mu ngi liggéey ak mu ngi liggéey bu baax quoi.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.